Jërë ngeen jëf. Pape, dama naan dayet ngeen dil ma xët njëkk Observateur, tegal ma photo ba ca nekk. Ñi naan Cheikh Béthio ngoog moom la kenn ki Cheikh Béthio Thioune, Thioune Mam Bambi, ci xëtu njëkk Observateur xëy na fa séq waxtaan ak gars yi Observateur yi. Cheikh Béthio Thioune nag, li nga xam ne noonu la jógee ca Paris la France ak ni mu dellusee, ñu ko tere mu amal ay cant wala mu dajale ay taalibeem, Cheikh Béthio Thioune tontu na leen. Xët njëkk Observateur, moom Cheikh Béthio mi ngi fay leeral borom Jannatul Maxwa, nee na benn nguur suuf mu amal ay cant, ñu tere ko cant, mu ne mooy tere ko mu bëgg Yàlla suñu Borom, te loolee nit xalaatu ko. Li ñu doon woon xalaat waaye bettul ñu bari, mu di lan? Jacques Diouf ma nekkoon ci présidence de la République, doon fa conseiller spécial, bàyyi na. Observateur xëy ñu ko xamal nañu Jacques Diouf bàyyi na, tekki na ndombal tànkam. Yéen kaay bi nañu waaye nag ca présidence de la République ñoom la ñuy wax moo di nee nañu Jacques Diouf dafa dem congé. La Sénégal mel na ko naan ko ñoo wax lu leen neex. Jacques Diouf bàyyi ca bàyyi njëkk ya, te Jacques Diouf la ñu gis, waaye am na ñeneen ñoo xamante ne ji tànki Jacques Diouf, présidence de la République ci boppam dañu faa xajatul. Ñu dem ci Libération, xooli fa ku ñu gëj a gis. Pape, andil xëpp njëkk wi photo bi tubaab bii ni bu ngeen fàttali ko ci jamonoy aussi yi moom la ñu dénkoon wàllu communication gi, Richard Attias la tudd. Libération nañu waaj a dellu si waat na. Fan la dellu si waatee? Conférence francophonie bi ñuy def, dénkaat nañu ko li nga xam ne moo di communication. La ca journal ba gis moo di nitu Karim Wade ki gën nañu ko yàqaat, gën nañu ko dollaat leneen loo xamante ne ay am-am la, te ku ne xam na jege ñaareem diggam ak Karim Wade. Karim moomee ci Populaire, journal bi dikk su let yeneen mbóota aju ci traque des biens mal acquis, di teranga ju lewul ji nga xam ne kaay bi dañu jàpp leen Karim Wade am na leneen luñ ko feeñalal. Populaire ay wax de, mu di lan? Benn piste boobu toll na ci 174 milliards yoo xamante ne ji bu ñu sukkandikoo ci système ka surtout nguur ci loolu ñu naan poupée russe ak ay prête-noms actionnaires yi, actionnaire fictif, di foo xamante ne ji dañ ne Karim dafaa nekk te nekk fa, am foo xam ne dafaa nekk te turam nekk fa. Loolu lépp yéene kaay bi nañu en tout cas daal gars yi koy topp di wàkku répression enrichissement illicite Karim Wade, 174 milliards, lépp ngir bëgg ko leeral ci mbiru traque des biens mal acquis. Walfadjri moom mel ne ku ca dàcc, mel ne ku naan ñu traque des biens mal acquis googee da ngeen a war a noppal nit ñi. Lu tax journal bi wax ko moo di grand bluff, di ay tappale ki njuuj njaaj la ca gis. Yéen kaay bi bu ngeen ko ubbee ci biir, mu di Walfadjri, mi ngi xamal ne traque des biens mal acquis nañ doon def ñëw ak doole, lu ñu romb fil, dafa mel ne oto buy dem essence am jeex. Journal bi xëy ñu xamal ne fa ñu mujj mooy jekk-jekk na ñoo doon wër wëratuñu, ndax gars yi seen jëmi bopp dañoo munta dem. Ñu dem ci Le Quotidien, ñu fekki fa lu aju ci électrification rurale, di àll bi ñu war a yóbbu courant, ak it financement indien bi tolloon ci 10 milliards ak 4. Journal bi financement boobu moo ngi en cours, waaye coow da caa amoon diggante Lucky Export ak ñeneen ñoo xamante ne ji ñoo ko bëggoon. Gannaaw bi ñu jox ca dëgg waa Lucky Export, yéenekaay bi dañu nag financement boobee tegaan nañ ko ci taabal ji. Ak koppar yi ñu ciy dugal, gars yi ñu ngi koy gën a saytu, ñu ngi koy gën a càmbar. Sud Quotidien moom xëy càmbar la xew ca port autonome bu Ndakaaru, terminal ak conteneur ba. Yéene kaay bi na ci ñu toll ci 3000 borom kër jamono ji dañoo jaaxle boole ak tonk. La tax yéene kaay bi nañu def leen a dàq. Journal bi boole ko photo montage, photo ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Kanté, ñàngal bu metti bi. Pape, xëccal ko téléspectateur yi ñu xool ko bu baax. Cheikh Kanté ngoog, njiital port. Yéene kaay bi nii la ko waxee. Ma waxee ci leneen, mu di lan? Direct Info mi ñu xëy xamal ne Fédération sénégalaise bu basket, réewum Sénégal am nañu du ñu xam fan la ñu koy nettali. Fraude yi woon ci âge bi, di ñoo xamante ne dañ leen di basket loo te seeni at ëpp na la ñu doon wax. Yéenekaay bi ñu am nañ du njombe lu mu juróo réew bu Sénégal lu toll ci 270 millions, 200 millions ak 70 alamaan nañ ko réewum Sénégal. Ba tey Direct Info nañu nag Baba Tandian, ñi nga xam ne ay noonam lañu léegi, bu la neexee ñu dagg seenu soccu ree ko, ndax am nañu lu ñu ko ree. Sunu làmb xëy dikkal ñun ci mbër yi nga xamante ne ji taxaw nañu ngir doxal Luc Nicolaï ma ca kaso ba. Yéenekaay bi di sunu làmb nañu mbuur na wàcc, am na rendez-vous bu mag boo xamante ne ji kon amul lenn noo xamante ne ji warees na ko mën a fàtte. Kañ la? Alxames. Mbër yépp nopp nañu ngir jàppale ci mbër yi fas yéene dox. Yéene kay bi di sunu làmb nañu Balla Gaye 2 Triple S, doomi Double Less ca la bokk. Ba tey ci journal bi, Balla Gaye di xam le ne li ñuy sàkku ci njiitu réew Macky Sall moo di mu génne Luc Nicolaï ca kaso ba, ne place am du foofee. Populaire nañu Balla Gaye 2 leeral na lan moo tax mu bëgg a dox ci bokk kon ci doxum ñaxtu bi. Observateur ne ko jàtt na bu wax ji lii la. Balla Gaye nee na muy moom Balla Gaye di ki nga xam ne moo di Tapha Tine ak Modou Lô war a joxante loxo, àndandoo jàppale kii di Luc Nicolaï. Que ñëpp war a jàppale moo di Alain Giresse. Jox ma stade, Pape. Gaynde Sénégal yi ña nga woon seen entraînement ba démb Al Jadida nekk ci réewu Maroc. Journal bi xëy ñu xamale Alain Giresse la mu bëgg mooy attaquant yu weex, attaquant yu doy waar, waaye nag am na lu ci ñuul, ndax ñi nga xam ne ñooy su footballkat yi dañoo mel ne dañu leen a tere ñu wax ak presse bi. Observateur nañu ak lu ñu waxati waxati moom am na loo xam ne xam nañu ko ca, muy lan? Gayndey Alain Giresse ya nekk ca Maroc, am na ci ñoo xamante ne ji ña nga infirmerie. Kan ak kan la? Bokk na ci kii nga xam ne mooy Pape Ndiaye Souaré ak Moussa Sow. Ba ñuy ñëw wopp la ñu ëndaale, moo tax ña nga infirmerie. Ci stade yi ne kay ñu gis fa kaddu yi kii di Rabah Madjer, mooy ci jamono ki nga xamante ne ji moom moo doon entraîné équipe nationale bu Algérie. Waxam ja dalatum xel. La mu wax moo di moom ci jëriñ boppam xamul fan la Sénégal mën a jaar ba dóor Côte d'Ivoire ba suba.